Sant Yàlla mi ñu may fekke waa bis bi tey 14 septembre Maam Dabakh. Ñoo sant Yàlla mi ñu may fekke waa bis bi tey 14 septembre Maam Dabakh. Dabakh baax lii doy na way abe ci moom la fekk baax bàyyi Maodo Si wàcc nga waxi Maam Dabakh defar na tey Sénégal ak li ko wër tey ma xaacu wax ko ca kaw.
Réew su ñëpp silmaxa kuy ommat kenn. Hôpital su docteur yi tëddee boole ca lafañ serengal na muy jóge fa mu ne. Ñii ci dund boobu lañu nekk di dund léegi. Xol yi àgg na ci ràpp ba jàkk yi mënatul saafara, jumaa yi mënatuñu saafara, kon ay may dootuñu mën a saafara.
Maam Dabakh, suñu Maam Dabakh, suñu Maam Dabakh, 40 ans zéro faute. Suñu Maam Dabakh, suñu Maam Dabakh, suñu Maam Dabakh, 40 ans zéro faute. Suñu Maam Dabakh, suñu Maam Dabakh, suñu Maam Dabakh, 40 ans zéro faute. Dellu di ñaanal Seydi Sow Maam Cerno Amad mi bayoon waaram ci diine Yàlla be li waral suñu njàqare dootuñu am ku mel ni moom Yàlla buur bi sàmm ñu li waral suñu njàqare dootuñu am ku mel ni moom Yàlla buur bi sàmm ñu.